Ki tamit koo xamante ni xam-xam dafa màcc ci wàllum économie, am lool expérience ci wàllum koom, rawatina diggante bitim réew ak fii ci réew mi. Ñu fas yéene waxtaanee tolluwaayu réew mi, waaye ma nga jógee ca boori Waalo, boori Ndar, di ko masawu ndax bi muy ñëw ci yoon bi la otoom camion mbëkk ko, waaye mu nekk nag loo xamante ni daanaka mën nañu wax dégâts matériels, mais alhamdulilah, comme que ñu ngi lay comme que yow yaa ngi mucc nga. Jaajëfal nañ la bu baax, Amar, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, jërëjëf sëñ Ndiaye. Maa ngi lay delloo nuyoo bi et en même temps di profiter pour nuyu bépp téléspectateur TFM. Et puis ci at mu bees mi, di leen ñaanal Yàlla jàmm.
Amiin.
Di ñaanal Yàlla Sénégal aussi jàmm ak naataange. Ndax loolu dañ ci am solo loolu, tubaarkalla, macha Allah.
Wax naa ko sànq, ñu waxtaanee tolluwaayu réew mi. Yaa nga jóge boori Waalo, boori Ndar ak ya ca ginnaaw ak yu ni mel, tund woowu mu am lu yàggul dara lu fa xew, mooy mbirum Talla Keita foofu ca Rosso. Mu nekk nag jafe-jafe boo xamante ni fi mu ne nii daanaka yoon mi ngi ci, waaye nekk na loo xamante ni daanaka bari léegi mi ngi bëgg a bari li ñu koy gis ci boor boobu.
Waaw, effectivement, booru Waalo, exactement Rosso Sénégal. Fa laa bokk. Fa laa juddoo, fa laa màggee. Naa ko man du ma wax tund. Dana wax sunu bàq yi.
Seen bàq yi,
mooy nga xam fa nga xam ne foofu la maam yi doon bayee dugub. Bu li ñuy wax ngañ gi.
Ngañ gi.
Bu ngañ gi delloo. Mooy bu géej gi duggee ci dex gi, ci été bi ba génnaat. Bu génnee nag, bu boobaa dex gi day wàcc. Day wàcc suuf si, am suuf boo xam bu fertile boobu temps moom lañ daan bay. Di si bay dugub. Mu njax naat rek yeneen. Tubaarkalla, macha Allah.
Voilà.
Donc waaw, foofu lañ jógee. Effectivement.
Li fa jot a xew mooy mbirum Rosso.
Waaw, li fa jot a xew Ci li ñu wax mooy suñu jarbaat boobu di Talla Keita.
mbirum Talla Keita.
Ndax dem naa jaale yaayam. Te nijaayam maak moom ñoo jàngandoo. Waaw, donc ay xale yu ñu xam la. Donc li fa jot a am, c'est vrai que dañ koy métitlu. Ndax wax dëgg Yàlla, def naa ni am njuumte am na fa ci niñ ko jëlee ak li fa xew. Ba Yàlla def, Yàlla moom ko. Yàlla nag lu mu dogal, kooku mën peut-être mënoon na am leneen leneen faat ko. Waaye comme que demee ne nii, day baax justement ñu mën a leeral mbir mi. Topp ko. Mais alhamdulilah, justice bi teg na ci loxoom. Ñu ngi xool.
Nguur gi tamit yëkkati ay
Nguur gi tamit yëkkati na ay kàddu di ci xool. Loolu lañ doon xaar ci ñoom. Maintenant jeunesse Rosso, mbir mi dafa gën a sori. Ndax boo xoolee suñu jeunesse Rosso, dafa mel ne comme dañ leen bàyyi. Rosso dafa mel ne bokkul ci Sénégal. Pourtant Rosso bokk na ci gox yi nga xam ne mooy ëpp lu muy dugal ci réew mi ci xaalis.
Dëgg la.
Waaw, ci bu ñu xelee taxe sur les passages sur les personnes, taxe yi nga xam ne ni képp kuy jàll Rosso Sénégal di dem Mauritanie, booy ñëw da ngay fay 500 francs. 1 million de passages par an wañal.
Dëgg la.
Donc bu ñuy xoolee taxe de douane yi foofu, Rosso ëpp leen lu muy dugal ci koom-koomu réew mi. Ëpp na presque ay 9 milliards yoo xam ni chaque année dañ ko dugal ci koom-koomu réew mi. Te loolu li ñu xam rek la. Bokkul loo xam ne ñoo xam ne taxe de stationnement wu camion yi ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Donc Rosso warul woon nekk gox boo xam ne dañ koy fàtte. Jeunesse Rosso warul woon nekk jeunesse boo xam ni dañ koy fàtte. Donc aujourd'hui suñu jeunesse foofu noonu dafa désœuvré. Ndax dawal voiture, du ma wax ni dawal voiture baaxul de. Mais tey, mais boo dawal voiture amoo client, amoo looy def, et puis dawal voiture peut-être ñaar ñett am seen créé, mais képp ku jóg rek bëgg a doxal la même chose. Pourquoi? Parce que liggéey amul, parce que formation bi ñu fa war a def amul, parce que li nga xam ne aussi mbay mi nga xam ne c'est une activité complémentaire, jàppale wuñ ko ni ñu ko war a jàppalee. Donc il y a beaucoup de difficultés yoo xam ni jeunesse Rosso dañ ko jàkkoonteel. Moo tax aussi je pense que mbirum Talla Keita, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Nañ ko xool bien sûr ci li nga xam ne xew na, ndax métti na pour waa këram, ñu leen di massawu, mais en même temps nañu jàngate ko ci beneen anam pour que Taxawaayu ndaw ci biir Rosso, wutum koom mën a gën a nekk loo xam ne lu meññ la justement ci li nga xam ne mooy koom-koomu réew mi, moo aussi li nga xam ne réew mi mu ngi koy teg.
jàngatee ko ci beneen taxawaayu ndaw. wutum koom. Waaye diggante takk der yi ak population bi, loolu tamit nekk na question boo xamante ni ñu ci bari dafay revenir ci, surtout bu situation yi amee.
Waaw, xam diggante takk der yi ak population bi day ñëw, dafa loo xam ne yu revenir. Rosso dafa nekk frontière. Li ma koy wax mooy Des fois am nañ ñoo xam ni ku nekk fu dëkku dox daje la. Am na ñoo xam ne dëkkuñu sax Rosso. Mais dañuy jóge ay milliers de kilomètres, junni junni kilomètres di ñëw pour dem wut li ñu am, wala dem bëgg a dem Europe, wala bëgg a dem Espagne, wala bëgg a dem Maroc. Rosso la ñuy jaar. Mais boo xoolee ñooñu li di difficulté yi ñu jàkkoonteel avant ñuy agsi Rosso, day tax seen der dëgër ba nga xam ni presque ñoom bu ñu ñëwee dañuy am comportement yoo xam ni bu ñu deful attention dana mën a aussi influencer suñuy jeunes. Donc ce qui fait que drogue bi ak yeneen ak yeneen méfaits, tey Rosso bare na fa. Te loolu rek jar na ñun manifestation.
Loolu am na solo. Ñu jàll ci justice ak daanaka li nga gisee réew mi ci taxawaay bi, ndaxte sa xam-xam màcc na ci. Maa ngi wax koom, waaye tamit doxalinu réew ak mbirum yoon dafa nekk lu am solo. Prétexte bi jaar nañu, wax nañu la xewoon ci Rosso. Waaye nan nga jàngatee mbirum yoon fi ci réew mi ak taxawaayu politique yi?
Waaw, xam nga justice bi, man li may wax mooy bari na ay réformes yoo xam ne waroon nañ ko def très rapidement. Au conseil de la magistrature war nañ ko réformer rapidement. Justice bi dafa war a am indépendance.
Da nga jàpp ne indépendance justice bi dafa des.
Bu su ma gisee ni nee nañu ku ñëpp a tëf li nga tooy. Kon su ma gisee ni li nga xam ni tey noonu lay justice bi di doxee, ñu koy critiquer, ñu koy sànni xeer. Te loolu baaxul ci réew. Bu doon sama sago, justice bi day nekk foo xam ni kenn doo am lu ñu koy reprocher. Mais bu boobaa il faut que ñu sanctuariser justice bi, il faut que ñu jox ko mbubuwaay boo xam ni day nekk loo xam ni kenn mënu ko changer, kenn mënu ko, dañ koy bàyyi mu mën a liggéey en toute indépendance. Ndax loolu mooy tax aussi suñu réew jëm kanam. Loolu moo tax aussi confiance bi nga xam ne citoyen bi am na ko ci justice am mën a aussi meññ, mën a law. Parce que suñ ko deful, effectivement défiance day am. Yenn wax yi di si am loo xam ne rafetul, ndax justice nag fondation la pour réew.
Réew.
Voilà, parce que justice c'est le premier pilier bi nga xam ni du vivre ensemble. Bu justice amul, vivre ensemble amul.
Ku ne ku ñu jógee ci justice mën a wax ci wàllu koom, ndax mbirum FMI ak dette yi nga xamante ni daanaka mu ngi ci ndodd réew mi, taxawaay beeg ak nguur gi nga xam ni yi ñu jël ci ndogal ngir mën a daane ko fexe ba dette yooyu mën a nekk suñu ginnaaw, nan nga ko jàngate?
Waaw, xam nga dette yi bare na ñu ci wax. Dañuy dégg Sénégal moom mooy réew bu gën a endetté ci Afrique. Sénégal endettement bi xaw ma lan. Loolu yëpp bari na ci loo xam ni dañ koy, ñu koy waxee, dañ ko yokk. Dettu Sénégal, c'est vrai, bari na. Te ëpp na dayoo sax nu mu toll. Mais boo xoolee, boo ko xaajee, boo jëlee dettu Sénégal nga xaaj ko, naka la demee? C'est vrai que tey ñoo ngi wax presque plus de 100% du PIB. Mais plus de 100% du PIB. Mais nañu wax ni plus de 60% dette intérieure la. Suñuy banques yi ak suñuy organisme, ñoom la état bi yoral xaalis. 40 quelques pour cent mooy dette bi nga xam ni moom la partenaire extérieur yi indi.
Mais nan lañ mën a def ba renverser tendance bi?
Waaw, non, kenn renverser tendance bi, je ne suis pas sûr que c'est une bonne chose. Mais par contre, naka la ñu mën a def ba dette bi wàññeeku?
Wàññeeku.
Parce que loolu moom mooy li nga xam ni war nañ ko def. Boo xoolee tey ñun recettes yi ñu prévoir woon, presque ay tey 34% lañ ci am. Sauf que suñu endettement dafa yokku de 38%. Donc am na gap. Endettement wu Sénégal tey presque boo ko jëlee si depuis bi Cour des comptes annoncé chiffres yi, yokku na presque. Tey ñoo ngi ci perspective 114% du PIB fin 2025. Mu nekk loo xam ni nag lu jar a tiit la. Parce que ça veut dire que ni état bi dootul amati marge de manœuvre. Lu tax dootul am marge de manœuvre? Lu tax dootul amati moyen yoo xam ne pour jàppale bu continuer? Parce que ça veut dire que ni li nga xam ne moom la ñuy fayee intérêt dette bi day bëri ba nga xam ni, parce que tey ñoo ngi ci quand même presque 700 wala 800 milliards de dollars. Ah, donc du coup waxuma CFA.
CFA.
Donc yoo xam ni dañ koy fay pour intérêt.
Intérêt.
Moo ëpp sax li nga xam ni dette bi mu ngi koy dugal.
Suñu relation ak FMI.
Waaw, suñu relation ak FMI dafa doy waar. Parce que man mën naa wax ni d'ailleurs il faut que ñu def attention. FMI organisme la. Il faut bu kenn fàtte ne FMI ñi koy jox xaalis souvent, bien sûr ay état la, mais am na ay privé.
Donc du coup moom comme banque lay doxee. Donc bu la lebalee xaalis, da nga koy fay. Mais aussi nañu def attention ba nga xam ne FMI du ñëw nangu suñu économie.
Économie.
Waaw, ndax loolu lu am important. Mais loolu boo ko gisee mu mën ko am, il faut que ñu toog di waxtaan. Mais en même temps bu ñu FMI ne yéen kat lii nangam nangam defu leen ko, mais moom FMI si boppam, li may wax man, am na ay mécanismes internes yu mu waroon activer te activer wu ko. Donc ça veut dire que tey bu dettu Sénégal àggee fii, ça veut dire que moom am na ay manquements, am na ci manque de responsabilité. Moo tax dañu war a toogaat waxtaan autour de la table avec FMI, mais pas qu'avec FMI. Négociation bi dafa war a nekk aussi avec ñi nga xam ni ils sont pas partie du li ñuy waxee le groupe de Paris.
Paris,
voilà, Chine war nañu waxtaan ak ñoom.
Tàmbali nañ ko justement, Chine boobu ci la ñuy.
Ak ñeneen aussi, Inde par exemple, war nañu waxtaan ak ñoom, ñooñu nga xam ni aussi dañ leen yoral xaalis. Donc ñooñu ñëpp war nañu commencer di wax ak ñoom. Et en même temps suñu banque intérieure yi war nañu wax ak ñoom pour échelonner dette bi nga xam ni moom la ñuy yoral suñu, sans pour autant ñu téye leen ci seen put, parce que banques yi nga xam ne ñoo fi nekk, ñoom ñooy doxal économie bi. Donc ñooñu il faut que ñu échelonner dette bi, en même temps ñu préserver seen trésorerie ba nga xam ne daanu mën a continuer di fonctionner pour éviter ay faillite ak yooyu.
Justement, yeneen dëkk yooyu nga lim, fa la ñuy war a tàmbali. Mbirum Chine, gis nga bërki démb premier ministre ma nga foon. Nan nga jàngatee voyage bu demee, relation Sénégal ak Chine? Leneen li, tey jii wala ëllëg dëgg daanaka njiitu réew mi dina dem voyager États-Unis. Nan nga gisee tamit relation wu dëkk yi, Sénégal ak Chine, ak it Sénégal yi tamit ak États-Unis?
Man dama yaakaar ni Sénégal warul nekk ci ay logique de bloc. Non, non, farantu. Fee laa far wala fee laa far, non.
War a yaatal pour ñëpp.
Intérêt réew mi moom tax.
Moo ñu
Waaw, et donc je pense que le fait que premier ministre dem Chine, président de la République dem États-Unis, lu baax la. Mais nag ku nekk fi nga dem, na nekk fekk li ngay def mu nekk njëriñu réew mi. Aw ma ci sikk sàkk. Xam naa ni ñoom, en tout cas li ma dégg ñuy wax ak li ma gisagum, xam naa ni fépp fu ñu dem ñoo ngi wax mbiru réew mi. Mais il faut que ñu def attention, parce que lépp loo xam ni dañ lay koy jox, amul gratuité, amul dara loo xam ne dañ la koy jox ci yaa ma neex.
Rien n'est gratuit.
Wala leer, rien n'est gratuit. Donc du coup ñun il faut qu'on fasse attention. Donc instrument yi nga xam ne dañu koy jox, il faut que ñu xool ko bu baax a baax, ñu mën a diversifier suñu instruments yi. Et puis pourquoi pas ñu mën a aussi am ce lu ñuy wax écoconditionnalité, ay aide ak ou bien ay prêts yoo xam ne dañ koy am. Mais ñun ñu imposer suñu marque de fabrique sur relation boobu, c'est-à-dire convention yi duñu ko jox rek ñun ñu signé ko. Il faut que ñu imposer si aussi ñun li nga xam ne moom moo am njëriñ pour suñu réew.
Réew am na solo. Di fàttali ñu ngi dalal kii di Amar Thioune, nekk expert en management waaye di yëngu ci wàllum koom. Ñu ni waxtaanee tolluwaay réew mi ak taxawaay beeg yenn ci yi nga xam ne mën nañ ko mën a joyanti, waaye tamit mbirum diplomatie comme ni ñu ko waxee léegi, diggante Sénégal ak Chine ak visitu premier ministre bi ak i tamit njiital réew mi nga xamante ni ma nga jëm ca Amérique ngir gën a mën a saafonte, gën a mën nañu wax ni yokk suñu diplomatie. Waaye ñu dellu si waat nag fii ci daanaka Rosso, sa dëkk. Il faut ñu waxtaane mbirum zone Waalo bi ak mbaan ak suuf yaak yu ni mel. Foofu tamit beneen réalité la ci loo xamante ni yàgg nañ ko dund ñoom. Barki démb rek ñi ngi dégg jëwriñ ji di Yacine Fall yëkkati ci ay kàddu ak yi waxee suuf soosu, yeneen ci ñu mën a def ba mën ko mën a jooyanti.
Waaw, effectivement suufu Waalo moom yàgg na di nekk sujet boo xam ne bu am importance. Sa njëlbeen nga ñun bi ñu commencé aménager bu baax, amoon nañu lu ñuy wax ASESCAV, l'association des agriculteurs du Waalo, et boo xam ni ça tournait très bien à l'époque. Mais tey problématique bi pour man, ce n'est pas foncier bi ñu jox compagnie sucrière. Peut-être que loolu mën nañ ko xoolaat, ñu organiser waat ko, xool nu ñu ko war a doxalee. Mais réforme foncière globale Sénégal la war a am, parce que li am mbaan dinaa si dellu si waat. Tey boo xoolee Sénégal nu mu taxawee, boo amee kër ñu jox la bail, mën nga am bail. Boo amee foncier agricole mën nga am bail, mais il faut nga dem démarche. Mais Sénégal dafa am loi boo xam ne dañu ko tëgg en 64. Loi boobu muy moom la ñuy wax loi sur le domaine national.
Domaine national.
Mais boo xoolee loi boobu dafa dëkk ak dafa bi mu ñëwee dañu am lu nga xam ne moom la ñuy wax les terres immatriculées. Mooy terres yi nga xam ne dañuy wax kii. Ñu am nag li nga xam ne mooy droit de hache, droit de feu, ndax suñu maam yi bi ñuy bay, bu ñu bëggee labourer, li ñuy def, dañuy ñëw gor. Foo goree fii ba yegg fële, yaa ko moom.
Yaa ko moom.
Boo taalee nga ruuj fii ba fële, yaa ko moom. Mën nga koy bay, di ko bayaat, di ko transmettre de génération en génération. Te loolu dafa am ba tey. Ay réalité la. Boo demee dans le nord, ça existe. Donc tey yooyu yëpp war nañu ko régulariser. Mais pour régulariser ko, il faut que ñu am ay procédures spécifiques. Am na lu ñu fi jéemoon njëm si laay njëm si yàlla Souran Nekkoon président commission foncière, mais ils sont pas allés jusqu'au bout ndax dafa am ay parparloo. Dañu war a am li ñuy wax justice sociale. Fii la war a ñëwee nag ci justice foncière. Nañu xool képp koo xam nga am nga délibération. Et ça va être utile. Li may wax ni day am utile ci koom-koom bi. Képp koo xam ne am nga délibération, mais nañ créer benn procédure spécifique pour nga am automatiquement bàyyi. Agricole laay wax. Foncier agricole. Pourquoi ma wax la loolu? Parce que tey le foncier agricole est très peu taxé. Mais waxuma ñu def ko pour taxe. Nañ ko def aussi parce que agriculteur bi bëgg war na am patrimoine. Boo demee réew yu mag yi, les grands agriculteurs, ku ne buñ la joxee terre, yaa koy moomal sa bopp, da ngay xam ne yaa ko moom. Tey ak attestation mairie wala yooyu, boo demee banque en général dina jox xaalis. Donc ce qui fait que Waalo tey lan moo fa am? On a des lu ñuy wax des prêts à court terme. Mooy prêts yoo xam ni dafa gàtt. Te yooyu moo sonal nit ñi. Donc il faut que ñu ubbi ko. Bu ñu ko ubbee, bu nit ñi amee li nga xam ni moo xam, bu boobaa foncier boobu dinañ ko mën a identifier. Mais dinañ ko mën a cartographier à l'échelle nationale. Ça permet aussi à l'État de savoir exactement l'état d'occupation des sols de manière précise et en même temps mën a fiscaliser foncier agricole bi. Mais ça veut dire que c'est du donnant-donnant. Mais loolu ay réflexion la, xam na réflexion yoo xam ne peut-être xëyul fii suñu plateau bi. Mais c'était vraie réflexion parce que les territoires yi ñoom ñooy porteurs de développement. Man sa ko sama conviction la. Parce que effectivement à chaque fois bu ñuy waxtaanee aménagement du territoire, économie du territoire, même le dialogue national bi ñu doon def nii, mais mënoon nañu à un moment donné aussi impliquer les territoires. En 2015 waxoon naa fi ay conférences territoriales. Bu ñu ko waxee fii, jël nañu def dugal ko ci loi d'orientation sur aménagement du territoire, mais ni ñu ko war a appliquer, appliquer wuñ ko.
Des na.
Voilà, parce que ay réunion biir gouvernance, c'est bien, mais il faut impliquer les populations, les terroirs et la société civile.
C'est important. Candidat nga woon ci candidature élection présidentielle yu ñuy di am ngay ambition politique pour waa Rosso wala mën nañu wax tund Waalo bi yëpp?
Ouais, bien sûr. Ñun Sénégal moo ñu yar. Lépp lu ñu am, Yàlla ak Sénégal. Bu nit ñi gisee gis ñu ba xool suñuy compétence doyloo ko, Yàlla ak Sénégal la, parce que fii la commencé. Parce que man école Rosso Sénégal laa commencé, école 1. Dem Richard Toll, justement fu ñu waxee Richard Toll. Pourquoi ma naw aussi compagnie sucrière? Parce que da doon def social. Premier collège de Richard Toll, suñu ay prix, compagnie sucrière moo ko daan joxe. Donc c'est aussi un acteur du territoire te c'est le premier employeur, 8000 quand même.
8000 quand même.
Voilà, emploi dans la région. Donc du coup il faut que ñu def ci ndànk. Beneen bi ci des, bien évidemment, normalien de Saint-Louis. Balaa may jàngale naa, balaa may dem tugal di yokk sama njàng. Donc tey effectivement bi ma dellusee, sama yéene mooy lépp loo xam ne xam naa ko, mën naa ko andil ko sama réew. Mais surtout gox gi ma bokk, fi ma dëkk. Dinaa def sama kéemtalaay kàttan ba lépp loo xam ne mën naa ko fa am si njëriñ, indi ko si njëriñ, mën naa ko fa indi si njëriñ, am ko feneen, andi ko foofu, wala mën ko foofu faire émerger ay dynamiques yoo xam ni dana jëriñ réew dëkk bi, jëriñ réew mi, jëriñ département Dagana. Dinaa ko def parce que aussi loolu am solo la, même buñ ma falul. Sama yitte la.
Am na solo. Waaw, jaajëfal bu baax. Waxtu wi dab nañu. Muy Amar Thioune, nekk politicien, nekk management, am ci nekk ci expert, rawatina ci wàllum koom, waaye liggéey ak ay entreprise yu mag diggante, wax na ko, bitim réew ak fii ci réew mi. Am expérience ëpp na 10 at daanaka ci domaine management ak yeneen ci wàllum koom. Tey jii moom lañ dalaloon fii ci Soir d'info, ñu doon waxtaanee tolluwaayu réew mi ak taxawaay bi ak foofu ca Waalo, Rosso ga mu sosoo. Am na fa ay ambition politique ak yeneen ci yoo xamante ne war na ko mën a joyanti. Jaajëfal nañ la bu baax.
Jërëjëf sëñ Ndiaye. Balaa may jeexal rek, xam nga effectivement boo nekkee acteur politique aussi, nga am ñoo xam ne ñoom ngay àndal. Te c'est vrai que am naa mouvement boo xam ne c'est le Mouvement authentique national africain, ñu koy wax maanaam. May delloo njukkal suñu militants yi, di leen remercier ci seen engagement à chaque fois. Mais en même temps vraiment de remercier Rosso, parce que quelques jours laa fa def, waxtaan yi ma fa am avec les acteurs, c'est des waxtaan yoo xam ne yu am solo la. Te lépp ci intérêt général la teg.
Merci beaucoup Amar Thioune, jaajëfal nañ leen, jaajëfal nañ leen mbokku téléspectateur, woy leen di desandi ak.